À s'amuser avec des choses qui sont importantes.
Vous avez constaté qu'à la place des militants, nous sommes tombés sur un rideau de forces de sécurité.
Commandant Sarr
GMI.
Waaw, mu dal ci bopp bi jàll booy bi daanu.
Am nga droit fayu, képp ku la door am nga droit fayu.
Mbokk yi ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu ci seen 28eelu émission bu Faram Facce. Faram Facce nag tey ci Télévision Futurs Médias am ci gan président conseil régional bu Kolda la, jiite ndaw yi bokk ci Parti démocratique Sénégal te nekk ca Kolda. Fabouly Gaye la ñu koy woowee. Monsieur Gaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, monsieur Gaye, ñu war a waxtaanee lu bari nag, muy parti bi nga xam ni bokk nga ci Kolda, nekk ci diwaanu Casamance. Loolu yëpp nekk ay ponk yoo xam ni moom la ñu fas yéene waxtaane, mais li ci gën a fës dina ci bokk sa diggante ak ministre Bécaye Diop. Mu nekk diggante boo xam ni nekk na coow bu rëy boo xam ni li ñuy faral di ko gis ci ay ñoo xam ni dañu bokk parti. Naam, ci wàllu tendance bari na, waaye yéen daf mel ni seen tendance benn la, terewul coow lu rëy am ci seen diggante. Laaj bu njëkk bi rek moom mooy ku xamoon Fabouly xamoon na ko ak Bécaye Diop, ba ñu bari jàppoon ni doomam la, ñu bokkoon camp, nga def lu nekk pour mu taxaw. Lan moo indi rapidement rek réeroo boobu?
Waaw, jërëjëf. Dama ngay may d'abord ma gërëm la, gërëm waa TFM, di ñaan at mi ñu dugg doon atum jàmm, atum naataange, atum wér ak wérle. Waaw, pour tontu la si question boobu, ñoo mag Bécaye Diop, comme ni nga ko waxee, yàgg nañ. Mu doon sama responsable, ma nekkoon cabinet am, nekk responsable jeune parti, ànd ak moom. Waaye nit nga ànd ak moom, yaakaar ne li taxoon ngeen di ànd comprendre na ko, yaakaar ne li tax lan tudd ñu jiital ko xam na ko. Waaye ngeen dem ba digg jamono nga jàpp ne boo xoolaatee mbir mu baax, day mel ni ki nga yaakaar ne mooy sa leader, di meeru dëkk bi, di responsable parti bi, li ñu ko doon doyee xamu ko, mënu ko. Ah, yow bu dee responsable nga, bu dee am nga fulla, nga jël sa responsabilité ne ko: ah, fu ñu nar a jëm, yaakaaruma ne ah fu wóor la, fu baax la. Loolu tax ma ne maag Bécaye mënatuñu dem, ñu arrêté suñu relation.
Non, yow yemuloo ci mag Bécaye mënatuñu dem, da nga ci dolli que dafay jóge ci mairie bi, loolu nga ci dolli.
Waaw, xam nga man maa doon directeur campagne yu Bécaye élection locale yi passé. Ñu jëloon ay engagement ci kanamu population yi, waaye bu ñu demee bi ci biir engagement yooyu dafa mel ni taxutu ñoo jóg wala ful laa ñu ko. Moo tax ma ne d'abord maire bi nga xamante ne moom mi nga xamante ne moom ma yaakaar wóolu woon ba ma dugg ci gox goxaan, ci quartier, waxtaan ak population ba population wóolu ko. Man bu dee je suis sérieux avec moi-même, sama devoir mooy xamal Bécaye ne li ñu la dénk attanoo ko. Kon bu ma newoon sa place damay bàyyi, ñu xool keneen ku wóor ku mën mbir mi, ñu dénk ko. Parce que pour ñun politique du am ay responsabilité rek toog ne may responsable. Pour ñun politique bu amee responsabilité da à partir de responsabilité da ngay traduire misère population yi en solution. Jafe-jafe yi nit ñi am nga bàyyi si xel, wàcc sa bopp, jàpp sa bopp ni autorité locale. Di diisoog nit ñi, di waxtaan ak ñoom. Waaye bu dee yow maire nga, dañ la jiital, lu la neex ngay def, loo xalaat ngay def, lu nit ñi bëgg newoo si. Man en tout cas ndaw laa, pour rien au monde ma ko ne di ànd ak nit ku mel noonu. Parce que rek sama papa la wala sama xaritu papa la wala sama responsable la, loolu taxumaa jóg.
D'accord. Monsieur Gaye, wax nga ni li ñuy xaar ci responsable ak responsabilité mooy mu taxaw, mu jël misère u askan wi def ko ay solution, indi ci ay saafara. Yow en tant que président conseil régional, ndax loolu taxawee nga ko ci sa posture bi nga xam ni amee nga ko Kolda?
Ah kay, man de bu ñu ma dénkee conseil régional ba léegi, Sénégal yëpp seede nañ ne ay jafe-jafe yu rëy ak yu mag a fekk, parce que moo fay ñëw budget conseil régional déjà au mois de mars dañ ko dépensé woon jusqu'à 73 %. Ma am ay problème pour terminer année bi, waaye Yàlla rek xam ne ma jaayanteeg sama partenaires yi ak ñi ma wóolu di jàppale ma ñu mën a terminer année. Mais même fonctionnement conseil régional mënuñ ko woon. Jamono ji may wax yow, ay factures yu rëy la ñu am ci wàllu courant, mais loolu day situation bu ñu fekk fii, ñuy góorgóorlu pour saafaral ko. Mais ñun dañ jàpp ne maire Kolda bu defoon niñ def wala mooy am buñ ko amoon tey, Kolda kenn waxatu ko.
Waaw, léegi Yow wax nga sa problème bi nga xam ne am nga ko au niveau du conseil régional de Kolda, am nga fay problème mu facture, am nga fa yeneen problème yoo xam ne askan wi ñu ngi la koy xaare. Yow loolu ñukk nga ko fa def pour des règlements, yow ak Bécaye Diop ci na fa jógee, lii la waxoon defatuloo ko. Est-ce que itam loolu yaakaar nga ni loolu lañ doon xaar ci yow, même bu fekkente ni sa responsabilité ci conseil régional ba xëy na amuloo yenn moyens yi nga xam ne moom am na ko?
Mais man maa ngi def ay jéego, di jaayante, di jóg, di daanu, di def lépp.
Mais loolu rek waroon na la doy soxla.
Non.
Monsieur Gaye.
Soxla la, mais dama ne man mënuma nekk sa directeur de campagne, bokk ak yow parti, dem jàkkaarlu population ne leen dañu bëgg seeni voix pour changer visage u dëkk bi. Yàlla dogal buñ ñu porter seen confiance ba jamono ji may wax ak yow, dafa mel ni ñun population yooyu sax di ñoom la ñu yilif, parce que du dara si seen i bëgg-bëgg defuñu si lenn. Du caagi ne maa ngi conseil régional moo tax dama war a toppatoo conseil régional, parce que conseil municipal la tamit. Ndaw laa si biir dëkk bi, am yeneen responsabilité si yeneen mouvement associatif ak yooyu. Kon bu ñu demee ba maire Kolda mënatul subventionné sax ASC Kolda yi, mënul organiser coupe du maire, mënul dimbali population yi ba ñu am ay aires de jeu.
Mais conseil régional moom lan la ci def?
Conseil régional intervient au niveau régional.
Waaw.
Équipe buy génn dem phase nationale, ñun lu ñu war dañu koy def. Équipe yu nekk nag tudd bu ñu organiser phase régionale tamit, li ñu war ñu ngi koy def. Ñu ngi organiser régulièrement ay manifestations à dimension régionale. Waaye man région amul territoire, si benn commune laa dëkk bu ñu naan Kolda. Biir commune boobu, quelle que soit samay responsabilité au niveau régional, man bu doon sama sago sama commune développé wu. Maire bi nga xamante ne ñun ñoo doon daw di dugg di génn ba nit ñi wóolu ko, mais bu mu doon benn genre noonu tudd jotaayu xale rek, bëgg nañ falu, ñu falu, ku nekk sol costume am, dugg otoom, ñëw di jaagar jaay jaay dënn, yooyu taxuñ ko jóg.
Waaw, mais yow nii nga ñemee Bécaye ak ni nga koy waxee dans la presse, ci say point de presse, est-ce que du dafa am ñu la ngemb ba tax nga am fitu jàkkaarloog moom, lu nekk nga di ko wax? Lan moo xew? Amul ñu nekk ci suuf pour buux la pour nga mën ko
Waaye Bécaye si wàll boobu xam na ne man mosuma changé. Ba may ndaw ba léegi, nii laa mel ak moom. Bi may ndaw ba léegi, nii laa mel ak ñi fi newoon. Man jamono parti socialiste demoon nañ ba ne damay tux, damay génn àdduna, parce que amul lu ma fa deful. Bécaye pour imposer ko, parce que Bécaye responsable la woon, maanaam parti bee ko jiitaloon, waaye du woon leader pour def ko leader. Mais amul lu ñu deful, dóorante nañ, xeex nañ, amul fu ñu duggul, amul fu ñu génnul. Mais bu Yàlla dogalee ba mu nekk leader, pour nekk ministre, nit ñi dox ñaxtu, président woo ko def ko ministre. Pour nekk maire, te nee naa la sànq responsable woon, du leader, maanaam amul woon benn assise bu solide pour nekk maire. Ñu dugg génn ba Yàlla dogal mu doon maire. Waaye dama ne ñun ñu di ànd ak Bécaye, en tout cas man kenn mënu maa manipuler, kenn mënu maa instrumentaliser, parce que lii du bees. Man nii laa mës a mel, nii laa mës a doxalee. Lii laa mën a def ba waa Sénégal xam ne Fabouly mi changé wul, parce que day mel ni nit ñi dañu grisé par le pouvoir. Ànd ak responsable rek, jege ko, loo wax mën na la am, loo bëgg mu jox la, ngeen di génn, population yi naan ah ñi de dafa mel dañuy fàtte, nga toog rek weesi, parce que responsable loolu la bëgg. Man boobu discipline militante bokkuma si.
D'accord. Léegi lan ngay critiquer Bécaye ci gestion? Lan nga koy critiquer lu concret?
Au niveau de la mairie de Kolda, xam nga mairie Kolda mooy mairie bi nga xamante ne Sénégal ba mu daj amul secrétaire municipal. Xam nga kon administration amu fa. Te yow boo bindoon lettre maire bi, kenn du la répondre, doo am accusé de réception sax. Loolu manquement bu bëri lay indi, parce que mooy tax na la tudd document d'appel d'offre yi.
Mais moom nee na ay problème mu cadre moo tax yu bari ci ay poste du ñu am ñoo xam ne ñoom lañ fay teg.
Non, lu mel ni Kolda ku ne amul cadre, kon dafa mel ni yow doo Kolda. Ana ñaata doomu Kolda ñoo fi nekk di gérer ay structure nationale, nekk na tudd am ay bac plus 8, bac plus 4? UJTL bi may jiite rek, ay doctorant ñoo fa nekk. Sama porte parole doctorant la, sama adjoint doctorant la, sama chargé de relations extérieures doctorant la. Ki ma àndal, sama secrétaire général, mook Bécaye seen kër miir a dox suñu diggante, cadre la te duñ fa jeex. Waaye dama ne yow bu ñu la jiitalee nga ragal nen ragal nan tudd renforcer say population, renforcer cadre pour ñu bañ a doon ëllëg say adversaire, day poser problème, parce que nit da ngay rafet njort. Bu ñu la jiitalee da ngay woo sa doom dëkk, même ñi nga bokkulul parti, nga ne leen ah man de lii lañ ma dénk, nii laa ko bëggee, dama bëgg ngeen jàpp si. Bu boobaa même ñi bokkulul parti mën nam ñu ñoo jàppale la. Waaye yow boo ne dëkk bi amul cadre, da nga wax lu la neex, loolu saaga la. Loolu Kolda yaa ngi ñaxtu. Tey boo demee hôpital CTO am nañ fa cadre, boo demee principal Foo dem si administration sénégalaise, Kolda yaa
Waaw, d'accord, loolu question la woon rek, parce que ay propos la ma apporté la ko. Léegi ñu dellu si waat ci li nga koy critiquer.
Loolu Lu concret la.
pour ci loo xam ne lu concret la.
Kolda, ñun ginnaaw lu fa président de la République def, mairie Kolda dañuy voter budget chaque année. Ñu war a ubbi yoon yi, duñ ko ubbi. Ñu war a électrifier quartier périphérique yi, duñu leen électrifier.
Lu tax?
Mais parce que maire bi, dama jàpp ne mënul, wax dëgg Yàlla, parce que boo amee ay jumtukaay te mënoo leen mettre à kii contribution, ça pose problème.
Mais Fabouli nag, yow, man je ne vous comprends pas. Yow yaa def lu ne pour que Bécaye nekk maire, tey yaa taxaw naan munul. Mais yow yaakaaruloo ni yow ak ñi nga xam ne ñooy askan wa, yow ak Bécaye la ñuy yemale ci même sac?
Waaw, dama ne mën na ne sax, parce que lan laay wax rek.
Parce que yow yaa wax ni man maa def tout nekk maire, tey yow yaay taxaw naan
Nee naa la Nee naa la sànq, yaakaar la rek, parce que man dama jàppoon ne ki nga xamante ne moom lañ yaakaar, moom lañ wóolu ba jiital ko, li ñu koy dénk mën na ko. Waaw, bu ñu demee à la pratique, on se rend compte d'autres choses, mais notre devoir mooy ñu toog ne ki ñu yaakaaroon ne mën na lii, mënu ko. Waaye mais ñun dellu nañ ci population, jéggalu ne leen: ah, jéggal leen ñu, parce que ñu ñoo ne woon Bécaye mën na. Loolu la ñu wonoon, disposition yooyu la manifesté woon. Mais jamono jii yoon yi baaxul, quartier périphérique yi amuñ électrification, amuñ branchement sociaux, xale yi amuñ fu ñuy fubalee, ASC yi duñu leen subventionné, marché yaa ngi tilim, dëkk baa ngi tilim, ah, yoon yi kenn du leen nettoyé. Mais loolu commune mënul fonctionner noonu. Y a un minimum dans une commune. Mais toog rek jàpp sa ñaamu, toog sa bureau, boo ñëwee Kolda ak say ngan di maa mënoon tudd délégation, wër dëkk yi di politique rek, alors que population yi ñooy ñuy apprécier ëllëg. Moo tax ñun ñii nga xamante ne ay ndaw lañ ci biir parti bi, en tout cas man ma jàpp ne ak ñi ma àndal.
Mais yow, ku la déglu dina jàpp ni Kolda donc bénéficié wul ci alternance dara.
Non, waxuma loolu.
Ah kay, benn la rek.
nee naa la sànq Nee naa la sànq. Président de la République, boo demee Kolda jamono ji, lépp lu fay yoon moo ko def. Plateau multifonctionnel moo ko defar. Stade régional moo ne di ko tabax jamono ji. Éclairage public bu bees bi moo ko def. Waaye dafa am ñaari bilan yoo xamante ne bu ñu ko
Kon daal ñi nga fa bàyyi ñoo fa deful dara, muy président conseil régional ba di yow, di Bécaye Diop le maire.
Ma ne dafa am ñaari bilan yoo xamante ne bu ñu ko jaawale. Bilan maire bi, bilan président conseil régional ak président de la République. Gis nga président de la République.
Mais lépp pour population koldoise bi la.
Maa ngi ñëw rek. Gis nga président de la République, bu ñu demee élection, moom gars yi ñu koy naw si bilan am, jàppale ko. Waaye ñi nga xamante ne ñooy conduire candidature président de la République ak Kolda, mën nañ tax.
Mën nañ leen jéppi ci bilan bi.
Gars yi Voilà, moo tax ñu ne leen dañuy jël suñu responsabilité en charge.
tax duñ ko falaat.
Ku ne fi nga nekk nga def la war, waaye mënoo ne maire si dëkk, say morom am ay kii comme ku mel ne Ablaye Baldé di def ay affaires yu doy waar biir Ziguinchor yu am solo, ñëpp kontaan si moom, ñëpp naw ko, kenn du ko contesté. Yow Ablaye Baldé ngeen bokk même gouvernement, bokk même zone, loolu taxulaa jóg. Mais ana lu tax yow kon ngay ñëwoon population yi fal leen ma? Loolu problème bi. Gis nga, dañu bëgg nit ñi doon des politiciens de rupture et de type nouveau. Gis nga, politique bu njëkk ba dafa doy waar. Ku nekk bu ñu la falee, say doom nekk fii di jaagar jaar di jaay la moom sa waa kër, yow sa wàllu bopp. Looloo mënatul nekk fii. Ku ñu fal da ngay doon jaamu nit ñi, di liggéeyal askan bi. Boo ko mënul, nga dem toppatoo say affaire bopp.
Mais yow defoo loolu, yow da ngay dañu la fal nga nekk noonu Bécaye Diop, man loolu laa gis.
Waaye ma ne
Parce que yow sa combat yëpp loolu la, sa combat mooy na fi jógee.
Nee naa la Bécaye.
Et que
Bécaye ak man. Waaw, Bécaye ak man jotewuñ. Mag maire bi jote ak responsable politique bi. Mag maire bi Non, si, mën naa ko Xam nga Bécaye bu toogoon këram.
Mënoo ko dissocier. Non, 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 mënoo ko dissocier. Waaw.
Moom bu toogoon këram jàpp ñàmbaram.
Mais yaa ko fekk këram ñëw def ko maire.
Déedéet, dama ne.
Waaye yow yaa ko fekk këram ñëw ak ci sa xalaat nga def ko maire.
Bécaye man dama jàpp Dama jàppoon ne Dama jàpp ne ñoo bokk ay conviction, parce que ñoo bokkoon parti.
Bu ñu sukkandikoo ci sa ay wax. Waaw.
Muy njiitu parti.
Yéen a bokkoon parti, da ngeen bokkatul parti.
Ñoo bokk parti bi léegi. Ma ne dama jàppoon ne ñoo bokk conviction.
Ah, ok.
Xam nga nit boo bokkee parti day mel ne yéen a bokk conviction. Bokk ay idéal. Waaye boo demee ba si biir, surtout bu ñu la falee, ki nga àndal xàmmeetoo ko. Waaw, ana nooy def? Buñ ñama da ngeen ànd ak Bécaye, da ngeen war a dem ba jeex si ànd bi, mënul nekk. Parce que nit bu ànd yenn yi repp la sax, ànd ak nit mënul, mu leer na ne mënul lu ñu ko dénk, attanu ko, xamu ko, ñu ne noo ànd leen parce que yéen a yàgg ànd.
Waaw.
Man boobu politique bokk.
Léegi nag, an sa discipline yow en tant que militant du parti?
Ma ne am nga luy discipline?
Ci hiérarchie, respecté ko. Ana
Xam nga luy discipline pour man? Mooy nga gis li nga xamante ne du yoon, nga ne lii du yoon, du demee nii. Pour man loolu discipline. Xam nga discipline, parce que nit ñi.
Non, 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 loolu du discipline.
Attends, attends, attends.
Discipline u parti mooy respecter hiérarchie.
Attends.
Loolu mooy discipline ci parti. Loolu nga xam, loolu la ñëpp xam.
Loolu may ma rek.
Waaw.
Pour man, xam nga luy discipline? Man damay jàpp ne mooy discipline, parce que dama ne la il faut ñu am benn rupture bu ñu opéré. Kenn mënatul nekk ci parti rek Diw ne lii, ñëpp topp si ni ay dof, ni ay mala.
Mais parti bi dafa may règle.
Dama ne
Yow boo bokkee ci parti, da ngay respecter ay règle intérieure.
Waaw, bu ma respecté woon règle bi, lu tax ba léegi parti bi convoqué ma commission de discipline, wala lu tax léegi sanctionné nañu?
Mais yaa ngi doog a wax li.
parce que sama parti